Wa qiila, waxeef nanu li Usaamatu bun Zeyd radiallahu anhuma, ci Usaama doomu Zeyd, Yàlla ngërmal Yàlla nekk ci moom ak baayam, mu ni: alaa tadxula ala Usmaan fa tukallimuhu? Yow lu tax doo dem ci Usmaan nga dugg ci moom wax ak moom? Loolu bu demee ba fitna commencé, nit ñi di xeex ak yooyu, ñu ni moom saxaaba la, ñu ni demal wax ak Usmaan, nga wax ak moom fitina bi, wax ak moom ci loolu. Qaala: atarawna anni laa ukallimuhu illa usmi'ukum? Mu ne xanaa da ngeen foog ni man du ma wax ak moom rek lu dul lu ma wax ak moom, ma dégloo leen li ma wax ak moom. Man mun naa wax ak moom lu bari fekk du ngeen yëg lool. Parce que xam naa ko, ñeme naa ko, mun naa dem wax ak moom loolu. Mu ni wallahi laqad kallamtu. Mu ni maa ngi giñ ci Yàlla, maa ngi wax ak moom. Waaw, donc dafa am kilifa nu ñuy wax ak moom. Kilifa léeg-léeg am yenn yi, bul wax ak ci moom ci mbooloo nga ni ko loo wax du noonu, déedéet, bul def loolu. Wala li nga nekk du noonu, déedéet. Mais nag bu kilifa la, xëy na bu yàgg du nit la ak yàgg mu juum. Bu juumee nga dem nga bàyyi ko ba mu dal, ba mu doon toog toog waayam, nga ñëw nga fekk ko, ma ne ah, yaakaar naa daal lii ak lii ak lii ak lii, ah, loolu baax na. Mu ni moo tax ma ni maa ngi wax ak moom. Wallahi laqad kallamtu, maa ngi giñ ci Yàlla, wax naa ak moom. Fii ma bayni wa baynahu, mais nag loolu sama diggante ak moom la. Maa duuna an aftaha amran la uhibbu illa an akuna awwala man fatahahu. Mu ni daal maa duuna an aftaha amran, mais nag li may wax ak moom yëpp bugguma ubbi li nga xam ne day indi fitina. Ndax laa uhibbu an akuna awwalu man fatahahu, ndax man bugguma nekk ku jiite kuy ubbi fitina wala kuy indi fitina, bugguma loolu. Maa ngi wax ak moom, mais li may wax ak moom bugguma mu nekk li nga xam ni luy indi fitina la. Bugguma aussi fitina tàmbali ci man ci li may wax ak moom. Wala aqulu li ahadin yakuna alayya amiran innahu xayru nnaas. Mu ni man duma wax kenn na nekk sama amir, na nekk sama njiit, lu dul kooku ki may wax mu nekk sama amir ku gën ci nit ñi lay doon. Man bëgguma ñu ni kii mooy sama amir fekk ku dëng la, wala fekk mu nekk moo tax bu ma gisee mu nekk ci lu mu warul wax wala mu nekk ci lu mu warul nekk, ma gis ni lii dan mun nañ ko joxoñ ci lu jubul, dam koy wax pour sama amir ba nekk ñëpp ñun sama amir ba bu jub la. Loolu moo baax. Kenn bëggul ñu ni sa njiit ku dëng la, mu ne bëgguma loolu. Baadama samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni gannaaw bu ma déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni, yaquulu, muy wax, yu'taa bi rajulin yawma alqiyaama, mu ni yawma alqiyaama dañu indi benn waay, fa yulqa fi nnaar, ñu jël ko sànni ko ci biir safara, fa tandaliqu aqtaabu batnihi, mu ni bu ñu ko sànnee ci safara nga gis mu génn, aqtaaba batnihi, butitam génn. Bu ñu ko benn sànni ci safara ba butitam, mu ni nga gis buti biir bi xotteeku, butitam génn. Fa yudawaru biha, ñu jël butitam yi laxasee ko comme ni ngay laxasee laxas yooyu noonu, ñu jël butitam laxasee ko noonu ci jëmmam ji.
Mu ni kama yudawwarul ximaaru bi raxa, comme ni ngay jël sa mbaam di ko, boo koy def ci moom dara, ni nga koy jëlee di ko kii noonu, di ko takk noonu. Mu ni dañuy jël butitam takkee ko noonu. Mu ni ci anam bi nga xam ni bu raglu, anam bi nga xam ni bu doy waar. Fa yajmau ilayhi ahlu naar, mu ni nga gis ñu duggoon sax ci safara, mettit bu ñu nekkoon, ñoom dañuy fàtti seen mettit ngir kii nu mu nekke. Ñoom ñu daje, fa yaquluuna, ñu ni yow diw, yow mi, yaa fulaan, yow diw, maalaka, lu la jot? Ñoom fàtte nañu, seetal rek safara foofu nu mu mettee, ni mu ci waxee, nu mu mel. Mais mu ni waa ji bi nga xam ni ànd na ak nit ñi di leen jay rek, di leen wax dëgg, mu ni boo kooku dañ koy jël defee ko nii, sànni ko ci safara si ba nga xam ni jël butitam yi laxas ko ci moom, ba waa safara ñëw yéemu ci mbiram. Mu ni ñu ni ko yow li lan moo la yóbbee li? Alam takun taamuru bil maaruf wa tanha bil munkar anil munkar? Xanaa yow bokkoo woon ci ñooñu ñi nga xam ne dañu doon digle lu baax di tere lu bon? Xanaa bokkoo woon ci lool ñooñu? Fa yaqulu, mu ni bala, aha kay, kuntu, bala qad kuntu amuru bil maaruf. Mu ni aha kay, daa woon naa kay digle lu baax, wala aatihi, mais dama doon digle rek, mais duma ko doon jëfe. Def leen, def leen, def leen, def leen. Wallaay ndeysaan, nga gis kii xutba, kii xutba, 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 lu ne dem, nga génn rek fekk mu ngi taxaw ci kiosque PMI di jënd kii. Xam nga loolu, waaw, ana li nga doon wax? Xanaa loolu yow bokkoo ci. Waaw, yu mel noonu ak a bëri, ak a bëri, ak a bëri, ak a bëri, ndeysaan, ak a bëri. Saa sax kenn ku génne benn fatwa, mu ni PMI dafa dagan, puisque Yàlla wax na ko ci Alquran, mu ni wa saabiquuna saabiquuna. Loolu mooy fatwa bi. Subhanallah, seetal rek nit ñi lu nekk ñu wax, comme rek yaa ngi koy def te ñu ngi lay wax ustaaz wala leneen, yaa ngi koy jéem a wut lay ci Alquran. Waaye waaye ñu ragal Yàlla, ñu xam ni Yàlla mu ngi fi de, ak a xam lu ñuy def. Mu ni lii de moo ma yëggee la digle yu def leen lu baax te duma ko defe. Wa anha anil munkar wa ati, dama doon tere nit ñi bu leen def lu bon, man may dem di def lu bon, moo tax ma nekk ci lii. Ba waa safara ñëw di ko yërëm ci melokaanam boobu. Ah, loolu dëgg-dëgg jar naa tiit de, jar naa tiit. Moo tax nañu góorgóorlu, bu ñu gisee lu ñu waral wax mun ko wax, nan ko wax comme ni xadis bi waxee. Bu ñu ko mënee tere, nan ko tere. Am na moom li nga mën a tere, xëy na am na yi xew ci mbedd yi doo ko mën tere, mais sa kër góorgóorlul ba yi fay xew nga jéem ci dara. Waaw, fekkee am na yuñ fay def nga gis ni lii méngoowul ak diine, nga jëm ko tere. Ànd ak loolu nag, looy tere nit ñi lu bon, loo digle nit ñi lu baax, jéem ci loo mën. Xëy na doo mën a ndoor yépp, mais jéem ci loo mën. Lii baax na, lii baax na, loo ci mën def ko ci. Waaw, waaw, lii baaxul, baaxul, bu la ci kenn fekk. Waaw, bu la ci kenn fekk. Lii moom ku ci def mucc, mais ku deful lii, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg da nga nekk ci melokaan bi nga xam ni day metti lool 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 lool. Xam nga ñu wax ni ñu xotti sa biir, sànni la ci safara, jël sa butit laxasee la ko comme ñu ñuy laxase laxas, waa safara yépp ñëw di yéemu say mbir.
Yow loo yóbbee, lu yóbbee dara yóbbee ma ci li lu dul rek digle te duma def, tere yu bon te duma ko bàyyi, waaw.